Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo tax tey ñun ñëpp ñu daje fi. Ni nga ko waxee, Buuba suñu xarit la, suñu patron la, suñu soppe la. Viviane tamit Yàlla daf ñoo boole, muy suñu xarit di suñu soppe. Mën naa ne tey suñu doom ak suñu jarbaat lañ doon maye. Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi ci barke yonent bi.
Macha Allah, bu ñuy takk sëy tey mu nekk bésu mbégte, waaye itam ñu gis nawet bi tey mu taw. En tant que oustaz, tey l'islam lan la wax ci loolu?
Xam naa dafa tombe rek, waaye taw moom barke la, xéewal la. Mag ñi buñ ko masaan a gis dañuy sant Yàlla. Nañu ñaan Yàlla rek Yàlla wàccee ndox mi ci jàmm. Ñi nga xam ne seen yaakaar ci bay lañ ko teg, Yàlla mottali leen seen yéene ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waral, oustaz, sëyu célébrité, amaana sëy bi balaa ñu koy jàpp wala bu ñu jàppee date bi rek coow li day bari lool, ñii dañuy nangu, ñii duñu nangu, waaye ñu ci ëpp dañuy bëgg a yàq. Lu waral loolu?
Loolu nag man message bi ma ciy lancé mooy ñaar ñiy sëy ñoo ci war a jàngat jàngat bu rëy. Gis nga sëy bu fekkee fasaguñ ko, am rumeur yu commencé jug, ñii ni sëy bi dana dem, ñii ni du dem, yéen a war a góorgóorlu. Parce que maam Seydil Hadji Malick daf ne woon nit dafa war a am yitte. Alaaji Malick daf daan tagg bis bu nekk yitte ju kawe, te yitte nag mi ngi tàmbalee ci ñi la yéene échec. Lu leen lum leen jaral pour mu échec, na la ko jaral yow miy sëy pour nga sauver sa mariage. Kon ñoom ñaar ñëpp liñ leen di dénk mooy ñu jàppante, ànd te Yàlla rek tax, geestu ñu nekk ci seen gannaaw di leen socc pour reetaan leen, ñu fexe ba ñooñu duñu ree. Am na koo xam ne buy góorgóorlu rek li ci gannaawam a tax, ñoom nañu bokk ci ñooñu. Mariage bi bi mu jibee ay kàddu jib na, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Kàddu yooyu encouragement la war a doon ci ñoom.
Bi ñu ko déggee defu la daal.
Déedéet, man miin naa yooyu, xam nga man bokkuma ci yooyu. Man miin naa yooyu, miin naa ay wax ak ay détails. Mais ñoom nañu góorgóorlu téye seen sëy te Yàlla rek tax, ngir ñi nga xam ne nee nañ du dem, ngalawaay ñu bañ leen a may ndam.
Macha Allah.
Loolu rek mooy xeex bi.
Saa yi da nga génnee benn challenge ci TikTok bi, xale yëpp di ko topp, nga ne ku la tooñ TFM nga daal di dem Sen TV tontu ko. Mu nekk loo xam ne nag jamono gi yaa téye buzz bi ci réew mi.
Buzz bi moom téewuma ko moom. Mais loolu jikko doomu aadama la rek. Xam nga man moom jikko bi ma am Yàllaa ma ko defal, mu ma judduwaale ko, mu nekk ci man. Ku nekk ak jikkoom. Xëy na loolu sama jikko la rek. Maa ni woon ku ma tooñ TFM ma dem Sen TV fayu.
Te yaa ngi ci ba léegi.
Ba du ma ci jóg mukk. Moo tax gars yi duñ ma tooñ, parce que boo ma tooñee damay fayu.
Oustaz, ban témoignage ngay def ci Zeyna, parce que ku ne xam na sa diggante ak famille boobu. Alors Zeyna, ku ne xam coow yu bari bari yi nga xamante ni yàgg na ko topp, jiiñ nañ ko fi góor bu ne, jiiñ nañ ko fi Sadio Mané ak ku ne, tey mu ñëw sëy ak Adama Bey, ban témoignage ngay def si moom?
Li ma xam daal mooy kuñ ko mën a jiiñ daal, kii la Yàlla na mu digganteem ak moom. Te sëy bi am na, fas nañ ko léegi ci tàkkusaan, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Li ma xam ci moom, xam ko ci yaayam, mooy jigéen ju baax la. Bërki démb bi ñuy dem umra moog yaayam, Viviane daf ma téléphoné ni ma dama bëgg nga jàngal ma lépp loo xam ne lu ñu war a def la ca Makka ak Madina. Ma jël ci sama temps ndax umra bi daf ma ñor, daf ma intéressé, te dama dem pour jaamu Yàlla. Te noonu mu ko defee Makkatal Mukarram, noonu la koy defee këram. Man damay dem këram, foo ko fekk mi ngi lal sijaadaam, mi ngi julli, mi ngi jaamu Yàlla. Nit ki nag acte yi muy def te mu jëm ci Yàlla, yooyu rek nga mën a seede ci moom. Parce que nit ku nekk lim la woon rek ngay gis. Boo gisee tuxkat bi bu yoree Marlboro di tux, am koo xam ni bu ko séenee day nëbbu Marlboro bi, parce que bëgg koo wan ni moom day tux. Am koo xam ni bu ñëwee du arrêté, parce que nëbbu ko ni moom day tux. Mais am na koo xam ne bu ko séenee rek day nëbbu. Nit ki lim la wan rek nga mën a gis. Viviane li ñu xam ci moom mooy mbaax. Zeyna li ñu xam ci moom mooy mbaax. Borom këram nag miinuñu ko, waaye moom itam dégg nañ ci moom ay seede yu baax. Yàlla na Yàlla musal leen ci seytaan.
Oustaz, tey dañu gis yenn ci famille bi, ñu gis Zeynab Ndour ñëw na fekkee li nga xam ne moom mooy bisu doomam, parce que wax nañu ni moom la ñu ko tuddee. Mais dafa am keneen koo xamante ne aussi dañ ko fi doon xaar, muy Aby Ndour. Alors gisuñu ko fi, ñu bëree bëri dañuy posé wu question ak famille bi ni mu mel, lan moo tax gisuñu ko fi? Alors lan nga ciy wax?
Est-ce que loolu man du ma mal placé pour wax ci, parce que man Fall laa sant, Oustaz Modou Fall. Bu doon suñ famille daal, ñoom Bintu Fall bu ñëwul, Ak ñoom Mbaye Fall.
Xorom la ci de.
Danaa mën a commentaire lan moo tax ñëwuñu, mais comme ñoom nduureen la, man du ma ci mën a commentaire. Problème personnel la.
Oustaz, Pape Cheikh Diallo. Askan wi ne nañ dafa feebar, am ñii naan dafa tëdd, ñii naan mënalatul boppam dara. Du samay kàddu, waaye da nga jege Pape Cheikh. Tey lan ngay wax Sénégal?
Biñ naan daa feebar, maa ko njëkk a woo ni ko dégg naa da ngaa feebar. Mu ne ma ah bon? Moom yëgul ni moom daa feebar.
Yëgu ko.
Déedéet.
Oustaz, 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 bàyyi ñu waay yow tamit.
Billaahi wallaahi tallaahi, barke Serigne Babacar Sy mi ma amul ku dul moom. Pape Cheikh moo ni ma dégg naa moom daa feebar. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa neex. Boo absenté ñu ne da ngaa feebar, buñ toogee gisatuñ la lu yàgg, monteel la ay jooy ne da ngaa dee. Man fii lañ ma tàggee, sama benn soppe woo ma ca Ngapparu, ay oustaz deewoo? Ma ne ko billaay deewu ma. Ma ko neex a ngi noonu nag, ki naan la alu nga ne ko alu nga ndax deewoo. Yooyu la waa réew mi war a bàyyi. Ku ñu gëj a gis ne da ngaa feebar ba pare, feebar yi ñuy di nit ñi, maanaam lu mu leen di jëriñ? Diw daa feebar, mais ku feebar nga dem faju ji. Dañoo gën ñi nekk hôpital Fann ak ñi nekk principal. Nañu bàyyi di tëral nit ñi te feebarunu.
Mais lu tax Pape ñëwul ak ni mu mel ak Viviane?
Parce que Pape dafa dem congé nekk Amérique. Pape ñaare bu demee congé weer ci ay tappale boppam, dana fexe ba dolli ci 15 jours yuñ ko mayul. Bu ñëwee mënuloo ko dara. Bu waxee ba wër la, ci yooyu la nekk. Mais dara jotu ko.
Mais Oustaz,
Xam nga man lu ma la wax ci Pape Cheikh waroo ko wedd.
Dëgg la.
Dara jotu ko.
Mais Oustaz, lan moo tax nga ñeme coow? Parce que gis nañu tout le temps Oustaz Modou Fall dafay wax kàddu yoo xamante ni ci coow rek lay dox, maanaam daal ci sëy yi ngay dugg, ci kër yi ngay dugg, ñu koy partagé fépp. Lu tax Oustaz ñeme coow?
Est-ce que du suñu rab, suñu famille? Parce que tamit man ni ma nekkee ay rab la de, yaakaar naa.
Ah bon?
Ah, am naa benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Samb, mi ngi may traité, mi ngi may faj. Yaakaar naa loolu donc moo waral coow li de.
Moo waral sax soo waxee ñu partagé ko, coow li bari, ñu ne ñenn ñi Oustaz daal moom yaakaar naa ne moom mooy soppee gaaruwaale kat yi.
Waaw, mais xam nga Sénégal moom, man dama leen a maîtriser. Mooy fexe naa ba awma complexe kenn, fexe naa it ba benn wax mënuma perturber, fexe naa ba am liberté, fexe naa ba lu ma def dañ naan yaa mën a nekk Sénégal. Maanaam loolu incarné naa ko man ba mën ko. Mooy complexé wu ma dara. Lu ma bëgg a wax wax ko. Lu ma war a jàngale dama koy xool na mu leeree ma jàngale ko. Après nag ku commentaire jàpp ni yow laay waxal wala yaa ko moom wala yooyu, man du ma tardé.
Oustaz, yow ah tudd Marième Faye Sall, nee nañ sa xarit la, sa doomu lee, sa diggante laa bëgg a wax tuuti rek.
Sama yaay la, sama xarit la, sama soppe la. Li ma leen waxoon barki dem, Marième Faye Sall.
Oto may na la 20 millions, dafa yaatu ñii di ko wax di coow.
Mais Sénégal nag dafa neex moom, réew la moo xam ne moom dañuy yeewu di wax, di nelaw di wax. Séq naa ak ñoom ak ay teraanga, samay wëllëre lañ. Yàlla dogal ñu nekk fi ba jóge fi. Kóllëre googu nag dara du ko dindi ilaa yawmi diin. Jeex na.
Merci.
Ñu ngi jégalu rek, benn question. Li ñu fi indi mooy mariage bi Zeyna Ndour di doom ci Bouba Ndour. Yow nga doon seen coloré, Yàlla may la aussi nga am xam-xam nekk ci réew mi, ñu bëri di la suivre. Dañuy gis ne yaa ngi ko wax léegi, Sénégal bu nit amee tur laataa xew ñu bëri dañuy génn. Léegi nag jikko boobu commencé di bëri si réew mi, maanaam daw làqu yi, toog bitim réew di yàq koo xam ne xamuloo ko. Nan nga gisee loolu, Oustaz?
Waaw, moom laa wax sànq rek. Man de damay fexe ba buñ naan Oustaz Modou Fall day naan sàngara, yitte bi may am mooy danaa fexe ba bu may fa may naanee nit du ko xam. Dafa am yoo xam ni saa yu ko nit ki déggee rek yeddeel la war a doon, maanaam ay kàddu yu encouragement la war a doon ci moom. Man su may dugg ci dara, Sénégal gépp ne du dem, danaa rayante ba loola dem. Moom laa la wax sànq, ma ne Serigne Cheikh Tidiane Sy day faral di wax ni yitte bu nit ñi am pour yàqal la la nga bëgg, na nga am yitte ju ni toll ba réussir li nga bëgg. Loolu rek moom mooy wax ci. Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Macha Allah, jërëjëf.
يقابلني يوم المقفى المشفع، أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.